Ne ma bii sëriñ la ku ko dégg rajo yi kay ñu ngi ne gaañ ne ma bii la rek. Ah, xanaa dañ laa topp ngir Yàlla. Du nee nga am nga baatin, mën nga te mënoo sukkandiku yow taxaw ci sa Yàlla ak yenant bi, nga ne nangam bi day am mu am. Kon lu ñu lay toppee aveuglement, gumba di dem. Kon bu yàggee xam nga lu muy doon. Salafiste li ñuy wax dëgg la. Xel laay wax nag. Tubaab bi mën a sukkandiku ci xam-xamam ne la dafay am mu am, du am, du am mu am. Tubaab bi xam-xamam rek du sukkandiku zahir nii. Yow nga ne Yàlla nga am te mu ne dëgg ci yow, nga ne loolu yow mënoo ko def. Man Bachir, su ma nee Yàlla tawal day taw, su ma ko nee bul taw du taw.
Wallaahi azim.
Du ay xam-xam laa ko teg de, dama ko teg ci leeru yenent bi te def ma ko pour noonu nañ ma xool ndax buzz. Man di jëntew ma nit ak buzz, faalew ma leen fi yéen ñi fi ne, faalew ma fi kenn. Pour mu leer, yent bi ma leen gënal fuuf. Ni ma amee fulla ba faalew ma leen, yent bi gënal leen fuuf, gënal ma leen fuuf. Yéen amu leen fulla ju toll noonu, faa bu leen ma faale, faale leen yent bi.
Rasulullah wallaahi azim.
Ndax bu ngeen maamee ma maam tamit, bu ngeen ma fekkul ci yent bi da ngeen di perte de. Fulla ji ma am ba wax leen bu ngeen dégg nii, bu ngeen amul fulla jooju noonu, billaay ku ci dee Yàlla duma la. Bis bu ma leen gënalee yenent bi, man mii, man cundung mii, yéen laay lay du ma jaay sama diggante yent bi ngeen. Yéen bu ngeen ñëwee ci yent bi ngeen may fekk, bu ngeen ñëwee fekk ma, bu ngeen ñëwul fekk ma fa. Nit ki loolu nga war a xamal sa taalibe yi, ñu xam ne affaire bu du yow, Yàlla la ak yenent bi. Ñu delluwaat ci Yàlla ak dellu yenent bi. May naan yow la, yow la, yow la, bu neexee yow la, bu naqalee nga ne ah kon dinañ ko delloo ci Yàlla. Ah, maanaam sëñ Fallou, borom na am mu am, kun fa yakkoon, borom du am du am, na taw mu taw, bu mu taw bu mu taw, kookoy sëriñ. Maanaam maam Abdou Aziz, rahmatan min indina, yërmande ju jóge ci sunu borom wàcc. Tawasulu bi jaay indi, tawasulu ci yenent bi rek, bal bi tàkk. Dafa am ay mag ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañu woon. Nitu Yàlla doxuñu pour yow kese na nga baax le. Nitu Yàlla dafay dox pour ñëpp nañu baax le. Bi gaa yi taxawee fii ne waaw nawet bi de moom dara du fi baax, ndox mi moom nangam nangam dugg na fii génn fii dara du ñëw. Ma leen ah ma bàyyi man nag, man damaa soxor ci ni may defee. Ma bàyyi ba saltige yeeg ñëpp wax ba pare, ma ñëw man leen nag li ngeen waxee dara du ci am. Man damaa réew de, sëriñ bu réew laa. Yàlla man sëriñ bu réew laa. Li saa doon wax naan maa luqi njur, waaye man sëriñ bu réew laa. Waaye ba sama maam yi wax ba pare, ma leen li ngeen wax dara du ci am. Waaw, xam nga lu ne wax nañ ko, ma leen li ngeen wax dara du ci am. Dana taw, kuy bay gaawal nga bay, gerte gi dina dijj, dugub bi dina bari, te gerte bi ngeen doon am dootoo leen ko am. Gerte fëtëng ngeen am, doo xam ngeen gerte fëtëng, gerte bu fees dell, gerte pëpp du am. Keroog bi ñu demee dëkk ñoom kii galaay la, paa yi caal boppam ñoo ma fekk ak foofu seeni gerte di sant ak gërëm, naan la nga waxoon yëpp gis nañ ko, ñun de tiitoon nañu. Man leen ragal leen Yàlla. Waaw, yéen da ngeen a comprendre système mu dajjal, da ngeen yaakaar ne dajjal ab nit la bu fi ñëw. Déedéet, dajjal du nit buy ñëw de. Non non, dajjal ay fee la ñëw di rafaase adduna bi. Insa bi ngeen di wax, da ngeen yaa Insa jëmm ji ñëw ne jóge ci asamaan na cëpp fii la. Kon ngeen nax seen bopp de. Insa ay fee la, lumière la bu jóge ci Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tout droit. Te lumière boobu noonu dafa tàkk ci biir sallallahu ala Muhammad ba yowmal qiyaamatu akbar. Insa buy ñëw, Insa buy ñëw, formulaire bi taxaw na ba pare. Maanaam nit lan moo tax ñu naan nit du jëfam? Ah waaw kay, kooku ñu wax Insa, jëf ji mooy leeru Yonent bi jóge ci asamaan wàcc ci suuf. Ñu yaakaar ne jëmm jóge ci asamaan di wàccaat la. Ñii dégguñu sax ay lépp li Yàlla di wax, ñun comprendre luñ ci dara. Moo tax ma ne waa ji ku la ne woon sa papa dafa biiral sa yaay ba nga judd ci, loo koy wax? Question la di. Xam naa sëñ bi moom boobu ba léegi reetaan woon, waaye lii moom lu ko def ree la. Te man nag loolu laa bëggoon nag, boobu ba léegi damaa bëggoon nga ree rek ngir Yàlla gën a ubbi sa xol bi. Kon nag mën naa def ñaan sa comme reetloo naa la rek, Yàlla baax na. Waaw, moo tax boobu ba léegi maa ngi wax di la xool, damaa bëggoon nga ree. Waaw, sa comme ree nga rek, kon Yàlla baax na, macha Allah.
Bismillah, léegi daa am lu ma bëggoon a laaj.
Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Taal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna yi, maa ngi ziar ñëpp. Ziar góor Yàlla yi fi nekk.
Xëy na olof yi dafa xaw a sete. Di tuub bu wër, di jiital ci ziar bi Mouhamadou Bachir, kilifa gi. Man nag ndaw laa, tout temps laa ci daara ji. Doon jaam bu xeebu aussi. Lépp lu ma ci mën a def tam mooy rek topp ci mag ñi nga xam ne ñooy ci biir groupe bi, di leen ci ji di déglu ngir lu ma ci jëriñoo. Démb yaakaar naa waxtu ji bu may fekk ci yoon bi. Dakar laa nekkoon nag. Xëy na di may wax ci ñetti poñ rek, ci li ma dugal ak li may dund ak li ma ciy sakku ci jëmu Mouhamadou Bachir. Li ma ci dugal, je pense maa ngi ciy rappelé wu, c'était en 2004. Boobu maa ngi jàng, maa ngi doon def première. Élève laa woon. En tant que élève, amoon naa yéene aussi jënd xaru tabaski. Boobu maa ngi woon Jolof, vacances Jolof. Bi ma jëndee sama xaru tabaski aussi, après la constaté que ni ma gént suñu biir kër am na benn garabu daqaar bu fa nekk, ñu bind ci sallallahu allah, sallallahu allah.
Ala yegg.
Yewul. Ma yëg ci guddi gi, bind ko ci fooy en français, dugg ubbi sama kaamil, def ko ci biir. May dox boo ay lu tolloog 2 at, ma ñëw Dakar ci jàpp rajo yi di ci déglu, dégg émission bi. Ma dégg sallallahu ala Muhammad, ma ne ah, kon Muhammad bi ñëw.
Moo desoon.
Waaw, ma dem ci imaamu koñ bi, Cité des Eaux, expliqué ko, mu am lu ma tegtal aussi. Ma def noonu ak ay sarax yu ma tegtal, def noonu boobu may continuer samay études. Ci biir loolu may déglu émission bi, jàppatuma sax, Telegram moo fa nekkoon. Ci Telegram bi laa duggoon. Bi ma duggee ci Telegram bi noonu, ci laa amee ay contacts individuels yoo xam ne lu mel ni ay ñoom Serigne Cheikh Fall, Cheikh Fall, waaw, ay ñoom Massiré, amante ñoom en contact. Bo yaakaar naa bi ñu créé ñaari groupe yi, soxna Faat Bintu Mole wala kenn ci soxna Kiné, jàppatuma exactement kan la ci ñoom, wala yaayu daara, mu ne ma dinaa la dugal ci ñaari groupe yi. Donc loolu mooy li ma indi ci sallallahu ala Muhammad. Ma ciy góorgóorlu nag, donte motalewuma, te loolu laay sakku. Li may dund nag, yaakaar naa ne loolu man la concerné ci sallallahu ala Muhammad. Fa ma dëkk, ma nekk service, nekk deuxième année ISRA, nekk ci wàllu mbéy mi ak cër bañ ma fa jox, simple contractuel la aussi. Loolu yaakaar naa ne dañ la koy jox, nit ñi dañ la koy jox, muy ay mag nga xam ne lii du yow rek, du sa âge, du sa mbaax, du dara. Loolu mën nga interpréter loolu en soi même, nga xam ne lii la sallallahu ala Muhammad mooy def noonu. Donc li ma mooy li may dund, li may sàkku ci moom Mouhamadou Bassir, fa ma dëkk dañ may gis may sikkar, kenn day tase ak man, mu ne ma: "Yow looy xëcc? Ñaareel ngay xëcc wala lan ngay xëcc?" Ma ne: "Déedéet, li may sikkar dinaa ko yëkkati ci kaw nga dégg ko, sallallahu ala Muhammad kese." Waaw, sallallahu ala Muhammad, loolu laay sikkar. Donc may sakku Bambey laay war a ñibbiwaat aussi. Xëy na ay jullit dafa nekk, mais xëy na dama leen di wax comme ñi ma ko sañ a wax: balaa ngay nekk tijaan mu dëggu, faw nga gëm, faw nga dund sallallahu ala Muhammad. Kazalika nga nekk murid, faw nga dund sallallahu ala Muhammad. Sama taaw soxna Aïcha laa ko tudde, ki topp ci moom ma tuddee ko sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim.
Borom Maqaarimul Axlaaq.
Waaw, ma tuddee ko ko. Donc loolu maay sakku ci yow Mouhamadou Bassir, nga ñaanal waa Bambey. Mën nga ko ci barke leeru sallallahu ala Muhammad, mu jubanti xolu ndaw ya nga xam ne ñoo fa nekk.
Jarul eggale.
Ndeysaan, waaw.
Yàlla nee na. Jaru nga ma koy wax, yow mën nga ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Am na solo.
Ndeysaan, am na solo, baax na, jërëjëf.
Waay, yaa muus loolu, gàtt na de, doo ma laaj sax noo koy defee. Yàlla nee na rek, yem ci tout court.
Ndeysaan, waaw, moom ndeysaan, maa ngi ciy tuub bu baax.
Kay bàyyi.
Ndeysaan, laaj naa la.
Boo demee.
Waaw.
Xam nga ñii ñu ngi root ci teen, ñii ñu ngi root ci robinet, ñii ñu ngi root ci lii, ñii ñu ngi root ci lii, jarul loolu lépp. Boo demee rek, fan ya nga fay def, defal chaque jour balaa ngay tëdd nga def ko 5995, 5 9 9 5, 5995. Xam nga lu gën a garaaw ci àdduna mooy yéen da ngeen a yor loo xamante ne dafa téye àdduna bi te xamoo leen ko. Symbole bi nga xam ne moo téye alxuraan, téye àdduna, téye alaaxira, muy 5995, mooy 5995. Lan moo ne ci digg bi? 99. Kuy doxal 99 bi ko àdduna bi bu yëngatoo yéen a ko yëngal, bu nee tekk yéen a ko ne tekk. Lu ngeen bëgg rek mooy am, jarul laaj. 5995, def ko fa 5 fan wala 7 fan, wax Yàlla li nga bëgg, ne ko dëkk bii dama bëgg ñëpp nekk waa sallallahu ala Muhammad, di dund yenent bi ci lu wér. Boo ko waxee, balaa ngay dem ba yore bant mu xaddam nga koy doon. Leer na ci sa nopp yi. Dafa am sama benn xarit, gasama gasama la, Popenguine bii xaw ma ban dëkk la, du Popenguine sax, am na benn dëkk, dafa ma ko expliqué comme Popenguine. Mooy dëkk boobu église lañ fa defoon. Popenguine bi dee na foofu église la, xaw ma côté Gambie, côté yooyu daal, diggante Sénégal ak Gambie la. Benn dëkk daal la ma wax, nee na église lañ fa defoon. Dëkk ba amul jullit, ñëpp ay chrétien lañ. Nee na waaye dafa am benn secret ci ayatu kursi, du ma leen ko wax nag, moom la yor di ko fa bàcc. 3 mois et quelque la fa dóor ayatu kursi bi, ne Yàlla, sama ayatu kursi bi bu nangoo, dama bëgg li ëpp ci jullit dëkk bi ñëpp nañ nekk jullit. Gis nga dëkk bi, maman bi boo demee église ba lañ daaneel def ko ngan di juma. Loolu xekk ma la, xam-xam la. Lan moo tax ñu nekk fi di yambar yambarlu? Loolu lay laaj. Tubaab bi jël xam-xam utiliser ko, defal ci métrage, defar ci lu ne. Yow nga jël sa yow, ñun daal suñu xam-xam yi xam nuñ ko def, dañ koo sëlmoo lii ñu takk ko. La waaji waxoon rek, na ngeen ma baal nag, dafa am lu may bëgg a tudd nag, na ngeen ma baal nag, ku fi nekk joolaa nag ma baal de. Kan moo fi nekk joolaa fii? Joolaa amu fi, waaye internet bi nañ gis joolaa yi. Waa ji nee na sëñ bi dafa ñëw, dégg nga, léegi nag góor ñi gàttandu wuñ ko, jigéen ñee ko gàttandu. Léegi nag ba muy dem mu ñaanal jigéen ñi, jigéen ñi léegi ñu raay ko ci seen kanam, ñu raay ko ci seen xott yi. Ah, nee na moo tax joolaa bu jigéen bu la ci wan ginnaaw àjjana la. Dégg nga, loolu njàngal la, pédagogue la pour xamal ne adduwu ni astajib lakum, Yàlla moo xam am na ci fulla. Ñaan fa loolu, sunu borom def ko. Leer na. Mat na sëkk. Li ma la wax nii, téléphone Yàlla la direct.
Maa ngi sakku nag nga ñaanal ma ma am embauchement ay job.
Dama ne déglu TikTok bala nga déglu feneen. Ñett salalaawu xëy, ñett salalaawu dem, ñett salalaawu dikk, looy def ñett salalaawu promotion double longo.
Ci laa bëggoon ñëw léegi sax si maa ngi jégg bu baax.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu waa daara bi yëpp. Di leen gërëm, di leen sant bu baax. Man la Jibril John.
Jibril John, macha Allah.
Waaw, yaakaar naa man moom damay toog sax xanaa sëñ bi man rek la defal salalaw, yaakaar naa.
Est-ce que
li ma ciy gis par jour mënuma ko nettali. Ba dem ci guddi rek. Damay julee noonu di ñaanal, def salaatu ala nabi, di ñaanal kii nu mu tudd, sëñ bi. Sëriñ Tuuba, maanaam di ko def adiya. Ndax mu 11 kii bi. Bi ma tëddee ci guddi, dafa mel ni dafa am ku ma dëkkal. Muy ci sama njaboot sax. Dafa mel ni ku ma dëkkal daal, waaye baat yi mënuma ko xalaat, mais damaa ñëw, am na lu mu wax, laal ko ci bi. Bi ma ko nee dafa mel ni ku génn àdduna, damaa ñëw laal ko rek mu fëriñ.
Wallahi azim.
Macha Allah.
Mais mënuma jàpp sax araf yi. Loolu nag moo ma ree ci biir gént bi. Mais bi ma sama yaay wooyee, mu ne ma kaay xool sa doom bi lu mel. Sama mag bi naan kii daal pare na. Mais damaa ñëw rek am lu mu wax daal def nii, mu ne fër tëb di fecc. Ak waa kër gi yëpp a jaaxle. Waaw, beneen bi nag mooy sëñ bi ñu ko ne ñetti salala ma dimanche bale damaa déglu ci rajo bi. Waaw, man damay déglu émission bi jeex tàkk. Bi ma xëyee lundi bi, bi ma xëyee lundi bi.
Baax na, bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, waaw.
Bi ma xëyee lundi bi def ko. Billaahi wallaahi wa taala, sama patron mosul jagaalu jagaalu man reetaan. Bi ma duggee, bi may duggee, ma def ñetti sallallahu alayhi wa ñëw defal, balaa may commencé ma defaat yeneen ñetti salal. Balaa bi may xëy si man am naa ma 6 ans, 7 ans. Nasaraan la, dama ñëw mu ne ma: "Ça va, looy ñangal ni reetaan la tuuti." Dama tiit lu musul am, maanaam promotion boo xam ne man mënuma ba lii may wax ak yow, la ma fa jëlee mënuma la ko wax. Billaahi wallaahi wa taala.
Raay sa doom wàccee ko.
Waaw.
Wàcc ci loos.
Nee na boo ko defetee raayal nu ko waxee.
Raay ndong li wàccee.
Raay ndong li.
Beneen bi boobu xaw ma sax sëñ bi jox na ma ndigal pour wax ko wala.
Bismillah, waaw.
Mooy benn jat boo xam ne dama ko yàggoon déglu.
Benn?
Benn genre jat la, yàgg na.
Jat.
Waaw, boobu maa ngi koy déglu ci rajo bi, mot na presque 4 ans, 5 ans. Boobu dama ko jox sama rak bu nekk Italie, def moom bu mu ko defee ci saas bi la gis résultat. Ma ne ko boo xëyee dañu wax jàlla jàlla ina ma jàlla jàlla saafa doole seen biir, yàlla ma dar man nagam ma dar leen falam falam fokkat falamaatoo fokkat.
Wankaas dankaas ci seen biir morom. Daa jege. Non, jox ko, jox ko mu yeggale, jox ko mu yeggale.
Kooku dama yaakaar ne doy na sëkk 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 teg ci sëñ bi lu muy wax sax. Loolu moo ci gën a tuuti. Boobu bi ma koy def, man dama ñëw xëy si mel ni man maa moom entreprise bi. Wallahi azim, sama rak bi lu ne def na ko foofu pour am benn ko booy xëyee sa place wax ko ci nasaraan yi. Takk na ko jabar tubaab, may nañ ko oto foofu, lu ne lu ne. Mu ne may jat boobu def man bi ma ko joxee si bi mu ñëwee bi yoon nii nii, dama ñëw dal sama ne mu ne ma yow doo nit. Xam naa maa ngi koy soog a wax ni, waaye mosuma ko wax kenn ci daara bi. Dama ko yàgg a accepté nag kii maintenant 5 ans ma bind ko.
Defal sa patron bi la bëggoon a daax ba nga woo ma. Ma ne ko boole naa la ak Base, xool bex ko benn yoon rek, xool ko bët.
Benn moom dafa sonal nag saa yu ma xam naa moom salalaw moo koy sonal, ndax xam naa ne man awma problème. Man suñu ma gisoon dañu am problème, buñ ma gisul nii, wallahi asim dañu am problème. Li may sonal ni rek tooñ boo xam ne am tooñ yoo xam ne sax du métit, mais maanaam dafa defe ne bu soof la. Mais bi ma la wooyee nga ne ma
Macha Allah.
Nee na diw su maa ngi jéglu sax ndax man ndax am naa ndigal moo wax wala.
Waxal rek.
Waaw, diw su meekul yaramu nen, sa waajur su meeku yaramu nen, yow nga su meeku yaramu nen. Gis nga bi ma ko waxee ne la boole ak Bachir.
Ma ne la boole naa la ak Base.
Bi ma xëy see waa ji dafa mel ni man damaa yore luy jamaat, damay ñëw côté mu daw neex. Billaahi wallaahi, ba mu ni may wax ak yow, man maa ko yërëm sax dem di wax ak moom, mais ñemetuma xool bët.
Ma ne ko dee ma daw comme ni ñuy dawee ku sol.
Waaw.
Def yaramu neen.
Dama dem ba tiit ndax su ma koy xool may wàcc bët bi, ma ñëw mu daw, ma noppi. Def naa ko lu mat 3 semaines, 4 semaines, ma xam ne mënuma ma def doomi adama. Ma ñëw di wax ak moom, ci la ma yow ko nit xaw ma lan la, loolu rek la ma wax noppi. Mais jat bi moom maa ngi koy ñaan sëñ bi ñëpp mokkal ko, muy jàlla jàlla inama jàlla jàlla. Dafa nekk loo kaaraange boo xam ne waaw, ndax man dama koy jëf gis, keneen jëfaat ko gis. Waaw, te loo xam ne boo xëyee wax ko di nga gisal sa bopp, te kenn doo ko def li kenn. Wallahi asim, sëñ bi xam na li may wax bu baax. Loolu li may wax ni nag xam naa yàgg na, yàgg na ma bindal ko teg, mais ba léegi bàyyiwuma ko. Ñetti nit laa ko jox, muy sama frère ak benn femme bu tudd xaw ma naka ci kii muy soxna xaw ma alimo xaw may fàtt, maa ngi fàtt tur bi sax, joxoon naa ko.
Sëñ Saliou, bu ko bëggoon laaj rek, dafa ne doom ji xaw ma dafa xaw ma tëdd ne las noonu, mu ñëw am lu mu wax teg loxoom ci dënnam, mu jóg. Du loolu nga wax? Waaw, li nga wax nag dooñ ko baax.
Donc xam nga am na yoo xam ne comme amoo ci ndigal dama ko mën a
Sëñ bi de amul frontière moom ci xam-xam bi.
Dem ci guddi rek balaa may ñëw fii nii nii nii, wallahi azim, dama ne foog ma wax ko sëñ bi dëgg. Billaahi wallahi, sama doom bu jigéen, sama yaay moom ma ci toog, ma ne ma kii dafa mel ni ku génn àdduna. Sama mag kii ko nii, tey ko nii. Ma ñëw, mu ne ma ne ko lan la, mu ñëw mu ne ma non, kii daa mel ni koy jël bale. Mais bi ma ñëwee, Faatiha bu mu jeex takk, ñetti sallallahu ala Muhammad ak Lixlaas ñetti yoon, ma teg ko ci fii, man loolu laa jàng. Waaw, moo tax ma ne sëñ bi damay toog bu mu yàgg, ma ne sëñ bi dama defal ci ak leneen ak leneen loo xam ne sax mënuma ko nettali. Keroog bi ma yeggee ci kaw asamaan bi, ma damaa ñëwoon wax nag, waaye kii hélico bi ki ko yore jëmu sëñ bi la ma jox, mais ñëw maa xool ordinateur la yore. Maa dem tàllal sama loxo ba ci asamaan bi mu sedd guy, hélico bi ko collé foofu. Waaw, bi mu collé noonu ñëpp jaaxle, ma waa waaw, mënatul wàcc, mënatul def yoon. Léegi ci laa des sallallahu ala moom ñetti yoon, muy wàcc ndànk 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 ba ci suuf. Mais man sama loxo laal na ci asamaan bi mu sedd guy. Ñi ma doon wax ñetti nit lañu, ñetti nit yu man ak ñaar yu ñuul hélico bi, mais kii dawal ordinateur la yoroon di manipuler muy dem. Waaw, wallahi azim, loolu lu may sikki sàkk, sëñ bi xam ne li may wax bu baax ak leneen loo xam ne mënuma ko sax nettali fii. Moo tax des fois damay toog sax man na sëñ bi man rek lañ jàpp sax ñett.
In ma wan la, xam nga loolu lan lay nurul? Bi mu waaji nee ndax xam nga Sëñ Tuubaa, ah, xam nga lu ma xam ci moom de. Ñu wax ci li ma wax yàgg na nag, mu wax ma wax, mu jël samay wax def ko ay neen, dëggal ay waxam. Ma tëdd ba guddi, gént yéeg ci benn avion, avion bi di naaw, gisoo asamaan, gisoo suuf, ay nuages rek ngay gis ca kaw. Ndekete maag Sëñ Tuubaa ñoo nekk ci avion bi. Sëñ Tuubaa ubbi buntu avion bi, avion bi di daw, muy julli ci air bi, ma koy xool. Man fa laa koy tënk ci gàttal rek ba war la ne tout est possible. Waaw, tout est possible. Kon nag man ñu jéggalu rek, ñu ñaan Yàlla sunu Borom doole ñu tawfiix. Waaw, man dama leen di yërëm ngeen gën a guddee rek, man loolu rek laay xalaat.
Gaa yi, jigéen ñi fañ jëm dafa sori.
Dafa sori. Waaw, loolu rek.
Waaw, nee na sëñ leen koy woo rek. Waaw, dëgg la. Dinañ jàppaat beneen bis ñu yenn.
Ah waaw. Waaw. Waaw.
Ma toog sama wetu borom kër, ma sikkar ba pare.
Waaw.
Ma sëlëmee.
Waaw.
Benn jigéen ñëw ne ma am Yàllaa la ko jox.
Waaw.
Ma bëggoon na nga defal ma si ñaan. Ñaanal ma ko.
Indi.
Comme nee na Yàllaa ma ko jox.
Waaw.
Jaaro xaalis la. Ñu la ma ko joxee kubéer bàyyi.
Yàllaa la ko jox. Boo demee nga ne ko Yàlla, nga ne ko sa jaam bi nee na Yàlla jëlaat na ko. Loolu nga ko waroon wax, dégg nga? Waaw. Kon nag la ndaw sa waxoon rek, ñun koy dañu doyal ci sa waxtaan fii ba fajar sax baax na. Jékki-jékki rek daal ne ah, man de sëñ bi woo. Ma ne ko nag waaw kay, sëñ boobu nag mooy sa Yàlla tey nag. Ah, kon lu jar a bàyyi xel la. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Defal ñu tawfiq. Benn fatihatul kitab bu ñu ko rombo, benn sallallahu ala Muhammad bu ñu ko rombo, def ko àddee yenent bi.